Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki diaspora bi, salaamaaleykum mbokki képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Actubuzz TV. Nee naa leen nag tey jëmm ji ñu jàkkaarloo, yaakaar naa kenn dootu ko présenté si réewum Sénégal, kenn dootu ko présenté si réewum àdduna. Moo ngi nii nga xamante ni mooy Serigne Cissé borom Tawfekh. Yaakaar naa ne comme ni ñu ko daal di defee rek chaque jour, lépp loo xamante ni wàllum xew-xew la rek si wàllum actualité, dañ koy daal di woo mu wax ñu si li nga xamante ni xam-xam la du deñ, parce que nit ñi si boppam ñoo ko soxla. Moo ngi nii Serigne Cissé borom Tawfekh. Tey nag ñu fekk ko fi nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, yaakaar naa parce que Yëmbal la nekk, mais nag aussi itam Ouest Foire tamit la dëkk. Mais nag tey nag Ouest Foire lañ ko fekk. Balaa tout ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokki Sénégal ak mbokki internet. Serigne Cissé borom Tawfekh, ñu ngi leen nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Sëñ Modou, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ji jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaan ci réew mi jàmm sax fi, jàmm yàgg fee sax ba abadan. Noonu lañ def di ko ñaanal bitim réew gépp, ñi nga xam ne suñuy rakk lan, suñuy mag, suñuy doom, suñuy yaay, suñuy lépp, ñoo ngi fay di liggéey. Yàlla may leen ay xéewal ak jàmm ba ñëwaat jàmm ci seen réew ci barkeb Seexul Xaddim Mbàkke. Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Waaw mbokk yi Sénégal, yaakaar naa kooku moom mooy Serigne Cissé borom Tawfekh. Sëñ Cissé, dañuy jublu rek si li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Comme ni ñu ko waxee woon, nee naa lépp li nga xamante ni xew na rek, dañ ko dal lay daal di dékk suñu micro, nga wax ñu si li nga xamante ni moom mooy xam-xam beek li mu ni mu war a demee ak yooyu noonu. Tey nag ñu gis ni li nga xamante ni moom mooy stade bi nga xamante ni xew na fii démb, nekkoon inauguration bi, ñu gis si ay wax yu baree bari, ba sax ay coow daal siy jug, ak aussi tamit mbooloo mu bari takku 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 daal fay ñëw. Mais aussi li nga xamante ni kër sax boo koy maanaam bu nekkee lu bees, di nga génn ay sarax ak yooyu noonu ak yooyu. Est-ce que stade bi aussi tamit laajul ay sarax yi nga xamante ni mooy loolu bi nga xamante ni doon nañ si football wala doon nañ si premier démb, mu nekkoon premier jour biñ ci def li nga xamante ni moom mooy football ak wala yenn ni mel?
Waaw sëñ Modou, ñoo ngi rafetlu loolu Macky Sall def, nga xam ne ci liggéey Abdoulaye Wade la kii jaar ko ci moom. Ñoo ngi ciy rafetlu bu baax a baax, di wax ne njiitum réew moom loolu rek la mën a ab réewam. Wante bu dee stade bi, daanaka inauguration bi moom rafet na lool, macha Allah, te stade bi tamit taxaru na lool. Mu doon loo xam ne lu Sénégal yàggan waroon na am la, loo xam ne bu yàgg la ko Sénégal waroon na am, wante xañ na Yàlla moment bi la ko tuddee pour Sénégal am ko. Am gi nga ko amee nag jombuñu, moo tax suñu borom defal nañu ko. Moom laay wax ni la nit ki lépp lu war a jot ci yow rek day ñëw, te buy ñëw day yomb. Moo tax ñëw na ci ñëw bi yomb. Liñ ci def muy rafetlu ci, ndax Yàlla ci loxoy Macky Sall la ko jaarale pour ñu jariñu ci. Dañ ciy rafetlu, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko mu nekk loo xam ne lu ñu jit la, jig ñëpp, jig président beeg ñëpp. Yàlla defal ñu am ay stade stade. Sarax yi ci war moom daanaka moo di yaakaar naa président Macky Sall ak fii mu toll ci réew mi ak li ko nguur jaral ak leneen ak leneen li ko réewam jaral, dépassé na foo xam ne day dugg ci lu mel ne ay stade wala yeneen ak yeneen te du ci def ay sarax. Am na sëriñam spécial yoo xam ne moom ñoo koy defal loolu noonu. Ñàkku sax am ñoo xam fanaan nañ ca stade yi wala nangam. Stade moom mat na moom. Sëriñ bu fi génnaa sarax bi leen war a def, sarax bi leen na day dóor rek ak a tappale. Wante stade bi, wax dëgg Yàlla, Macky Sall yebul yeb goo xam ne nit ñi wala tey jii nii matadi matadi goo xam ne moom day tabax lu toll ni par def ci ay sarax wala nangam nangam. Stade bi fi mu nekkee baax na, macha Allah, fi mu nekk baax na. Sëriñ da ngay dégg ñu naan nangam nangam wala déedéet. Fi mu nekk moom car macha Allah baax na lool ci taxawaay beeg ci lépp. Moo tax daal liñ ci wax daal muy rafetlu, di ñaan Yàlla yeneen ak yeneen topp ci, yeneen ak yeneen jur ci, mu nekk jàmm joo xam ne day law ba faw. Comme ni ñu ko waxee ci Coupe d'Afrique, man la coupe bi bu ñëwee day indi jàmm. Maa ne gis nga jàmm jaa ngi ñëwaat ci politiciens yi, ci mbooloo mi, ci peuple bi, ci lépp jàmm jaa ngi dox te bu baax a baax, te lii lay continuer, ndax Sénégal mun kenn du ko xar ñaar. Dëkk bu Sëñ Bamba, réew mi Sëñ Bamba tëdd, Sëñ naa Limaamu, Sëñ Babacar, Baye Niass, ñeneen ak ñeneen. Kon réew moom jàmm rek lay am. Kon nag ñoo ngi ciy rafetlu bu baax a baax ci loolu nga xam mooy liggéeyu Macky Sall, Yàlla jaar la ko ci moom.
Waaw, loolu dëgg la, yaakaar naa ni li nga wax li. Mais tamit lu may laaj mooy premier jour nga xamante ni moom mooy fonction stade bi, ñu tijji ko, coow daal di jóg, xale yi di sànnante xeer, ba sax am benn artiste bu si nekkoon, ba sax tey ji coow jóg ba yaakaar naa moom mooy polémique, muy Wally Seck tamit gedd beeg yooyu noonu, mu mel ni am yu bari yu fi xew.
Xam nga Modou, loolu moom mën naa am nit ñi am ci ay occasion naa ay gàllaaj la, du gàllaaj, du ak dara lu dul ak xamade ak réewande.
Ndax loolu moom yàgg na ci Sénégal gi. Sénégal ak sabar sax boo ko organisé bala moo jeex coow am fa, xeex am fa. Xale yi ñoo amul éducation, xale yi leen yëratut. Sagam na koo xam ne yërëwoo sa kër moom boo génnee doo mën a yaru. Wante comme ni ma koy déggee moom ñu defe ko noonu, loolu ak manque de respect la, manque de respect la doomu aadama bi. Te beneen bi ci topp muy tuutal sab dëkk la, ndax yeneen i président lañ invité ak yeneen i homme d'affaires ñuy ñëw ba foofu di seetaan image yooyu di gis li Sénégal, danaa ñi mérité woon dara. Te wax dëgg Yàlla Afrique lu fi àddina laax lu fi am réew di mérité woo ñun ëppale woo ñu ko, ndax suñ mag ñu baax ñi fi tëdd. Kon loolu ak réewande la, du dara. Coow ya ca am ak yëpp ak réewande la. Beneen bi si topp maa ngi dégg Waly Seck lañ ci kii, xañ na noonu la mel a mel, ndax Waly ci boppam Yàlla moo ko melal noonu, ab bayraam moo mel noonu, ndax moom bu toogoon ak président yi sax, bu toogoon président yi Afrique yëpp taxaw di ko xaar, bu ñëwee day mel ni moom kese moom moo fa nekk. Loolu day am ci ay nit, loolu moom nan ko ko nangul. Wante bayre bopp mooy dem ba dugal nit ki ci ay jafe-jafe, ci ay problème. Bayre bu ëpp nag mooy dem ba dugal nit ki ci ay gàllankoor yoo xam ne yow sax sa jëmm doo ko bëgg. Wante dañ ko ci wax ni ko xale la, ndaw la, yooyu du dara. Jàmm réew mee ko ñor, Sénégal a ko ñor, lu baax la ci jublan, xañ na noonu la demee. Na kiyaat rek bañ a jàpp loolu muy dara, àddina amul solo.
Waaw, si kaw loolu laay doon parce que sax maa ngi dégg ay wax yu ñaaw ne foofu dañ fa am luñ fa sànni woon loo xamante ni coow rek lay daal di jur. Est-ce que loolu tamit mën ngeen si leeral tuuti fekkee sa wàllum xam-xam ak baatin beeg yooyu?
Sëñ Modou, arena bi dara nekku fi, nan bàyyi yi ñuy def. Macky Sall laa la wax, bala mu koy tabax am na lu mu fa njëkke, am na sëriñ su fa nekkan. Nan bàyyi suñ caaxaan yi te bàyyi lii. Stade bi Yàlla def na bëgg nañ ko, Yàlla defal ñu nu ko, nan ci sant Yàlla. Ku ci mën a ñaan ñaan ci, ku ci mën a génne sarax génne sarax, même pas ngay toog di tiital nit ñi wala di wax naa nga amul njariñ. Ndax sa famille buñ ci demut tamit, wala sa doom bu fa demut, sa famille mën na faa dem ëllëg. Kon yeneen ñaan jàmm ci réew mi, ñaan loo xam ne lu baax la. Sénégal nag mënuñu def luñ génne ñu ni baaxul, sarax bi leen war a génn nangam nangam. Ka koy def def na sarax ba mu war a def. Yow sëriñ bi nga nekk, am na sëriñ yoo xam sax jël nañ leen yoo xam ne ñoo la man fuuf ci ñaan, yóbbu leen fa ñu fanaan fa wala ñu def fa leneen leen. Nan bàyyi suñ caaxaan yi, la fa war a am lépp suñ borom amal na ko. Lu gënul du ñëw, lu gën rek ay ñëw.
Waaw, yaakaar naa si côté kaaraange boobu rek laay dooree di dugg ak yow si li nga xamante ni moom mooy kaaraange, parce que tamit ñu bëri ndawum Sénégal des fois nga gis ndaw buy soog a door wala ndaw boo xamante ne mooy loolu amul kaaraange. Est-ce que kaaraange, sëñ bi, lan mooy kaaraange exactement?
Waaw sëñ Modou de, kaaraange moom benn ci li ci njëkk mooy ndaw loo xam ni nit koo xam ne rek yaa ngi ci àddina, ci rawatina mama bi Sénégal gi nga nekk, juddoo fi yaroo fi, moom war ngaa mën a am kaaraange. Ndax boo xoolee Sénégal xeexante bi bari na, iñaanante bi bari na, soxorante bi bari na, doo dem duma dem bari na, doo ma jiitu bari na, liggéeyante bi wujj yeeg ñëppay liggéeyante. Sénégal ñëppay liggéeyante, xàjjalewuma kenn, ñëppay liggéeyante, kilifa yeeg ñëppay liggéeyante seen biir. Kon nag loolu réew moom boo fi nekkee war ngaa mën a fagaru sa bopp. Damay wax ni la nit ki chaque jour war ngaa mel ni ab ñag. Ñag saa buñ ko ñegee boo ñëwee doo laajte ana bunt ba, ndax da nga dul xàmmee bunt ba. Wante waroo mel ni miir buñ collecté, ndax miir buñ collecté ku ca bëgg a yéeg dana ci yéeg, ndax dana def ay pexe ba yéeg. Wante ñag bi saa boo waddee, li may wax nag baykat ñoo wax, saa boo waddee dégg jam la fa te mënoo wadd ñag ba. Wala nga mel ni signé rek, waaw, rabi àll yëpp kenn du ko ci lekk, saa bu ba nga ko boo ko sexee yàbbaat ko ay dégg la. Noonu la def. Am nañ ci kaaraange goo xam ni ci signeel sax lañ koy liggéey. Maa ngi tudd lool sax fafaat la. Am na yoo xam ne ci signeel lañ koy liggéey. Buñ la ko defalee ba pare, signeel bu deewul lañuy jël def ko ci biir ndox mi. Buñ ko ci defee nag, ñoo xam heure buñ koy dindi dindi ko, du dee, du def dara. Bu paree da nga koy sangoo. Boo ko sangoo dana am yeneen yum àndal yoo xam ne moom lay àndal, ñu am fun la yóbbu ne la defi ko fa. Boo ko fa defee, képp koo xam ni laal na la, Yàlla xam na ni saa bu tëddee day mel ni ay pusaa koy jam, day mel ni dégg kii ñoo koy jam, Yàlla xam na ko. Te sëriñ bu mu la mën a yóbbu tamit, bu dee sëriñ bu xam dara, danaa la kii bu ko liggéey, sinon mook sëriñ bi ñoom ñëpp ñooy dundoo jafe-jafe. Ak lu mu am gàllaaj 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 am lu mu am kaaraange ne kaaraange mook sëriñ ba danañ ko yëg. Am na yoo xam ni Moodu daa dama la koy wax, am na yoo xam ne ci kii jaan lañ koy def, aj ko ci kaw garab taal ko. Yooyu képp ku la liggéey jaan màtt ko. Waaw, yooyu képp ku la liggéey jaan màtt ko.
Même boo nekkee sax foo xamante ni jaan nekku fa.
Yàlla xam na ni koo liggéey ni ngay defee nit korte mu toog fee, toog ci këram, toog Italie, korte ko fekk ko fa, gunóor ba naa fekk ko wala dara naa fekk ko fa, nga xam ne xamoo fu mu jóge, noonu la lay kaaraange googu di def. Foo mën a toog jaan dana génn ci bagage ñoo màtt la. Waaw, yooyu sax dañ koy liggéey ci ay yoo xam ne ay xar, comme tey ji nga yor sa jur bañ ñu sàcc ko. Yooyu am na yoo xam bu ñu ko liggéey la ba sa jur naan ko, ñu def la yenn tegal la ko foofu, ku ci sàcc ko ne ku dugg ci jur gi bala nga faa jël jaan màtt la fa.
Bala ngaa jëlug jur, jur gi du génn de, wante bala nga faa génn jaan màtt la fa. Yooyu nag am nañ ci kaaraange yu am solo yoo xam ne ay sangat la, yi ay takk la. Am na yoo xam ne fi ni nii Modou, boo ko defee ku la liggéey ku nekk day tawat, day tawat, day tawat, day tawat, mën naa tawat ba faatu ci loolu. Waaw, am na yoo xam ne fi nu bu ne fi ne buñ ko liggéeyeen, buñ la ko doon defal, dan naa la andil nagu dëj, wax la couleur, da ngay wut nagu dëj wu ñuul wala wu xong, nga andil ñu deret ji. Boo jëndee deret ji, loolu la ne bindeek saafara, am luñ ko boole ni la sangoo ko ak yeneen ak yeneen. Yooyu ku la liggéey ni nag wi faatoo noonu lay faatoo. Am yoo xam ne nag bu dee nit ki moom da nga bëgg nit ki tawat, dan naa la indi ñu xar moo xam xarum tudd la, deret bi wax la couleur bi mu mel, nga dem indi ko, ñu bind ko, def ci saafara jox la. Xarum tudd moom boo amee deret ji, boo ko indee, bu ma la ci liggéey li ma la ci, ku la liggéey ku nekk day feebar. Saa boo ko gisee day feebar ba bëti xong coy mel ni deret, day feebar te fekk jéggalu la mën na cee faatu. Te saa bu leen toogee dina xam man maa la liggéey, du ko tey. Waaw, du ko tey, du ko tey de. Wante kaaraange daal Modou am nañ ci am solo yoo xam buñ ci toppee day jël émission bi. Li may wax nit ñi daal, nan wuti kaaraange te xam ne kaaraange mooy li am solo. Kaaraange boo ko amul yàqule mën na laa yomb, boo ko amul ay jafe-jafe mën na laa yomb.
Lépp si wàllum kaaraange. Ndaw yee ma yóbbante bii paa. Ndaw ñi bëgg nañoo génn li nga xamante mooy réew mi, bëgg nañoo dem tugal. Waa tugal it bëgg nañoo am kayit ñëw ngir ñëwaat si li nga xamante ni moom mooy si seen njaboot, seet si seeni parents. Wàllum kayit, sëñ bi.
Waaw, wàllum kayit moom daanaka dama ci jokkoo ak moodu moodu yu bari, waa bitim réew dama ci jokkoo ak ñoom bari, waaye nag ku ma ci dégg damaa fay sëriñ nangam 200 000 nangam nangam, ba léegi gisuma dara. Moodu, kayit li ci gën a am solo sarax la rek, ndax dafa nekk mbir yoo xam mbiri jinne la, ndax kayit yoo xam ne dañ kaa teg benn place foofu, ñaan yi ngay wax ni yi ngay imposé ni moom moo koy kii, daanaka day kii, da ngay def sarax ngir sarax boobu mën a def xelu tey jii nii ñu yor kayit yi, seen xel nekk ci turu nit kooku, ñu mën a génne kayitam. Wante am nañ ci yoo am solo yoo xam ne képp koo xam ne da nga nekk bitim réew wala nga nekk Sénégal gi wala foo mën a nekk ci àddina rek, soxlay kayit ak kayit yoo mën a soxla ba ci Sénégal gi rek, entreprise yeeg foo mën a nekk soxlay kayit, boo ci dégganteeg man incha allah dinaa am sart yoo xam ne bu ma la ci tegee ñu ànd ci kaw dëgg rek, incha allah bu neexee Yàlla di nga jot ci kayit yooyu ci kàttanu Yàlla. Ndax kayit nee naa la Modou, ñaan bokk na ci wante saraxa ceeb. Chaque fois loolu laay wax, ma ni la ñaan jëmm la wante sarax mooy ruu. Jëmm nag bu baaxee tubaab bi lu leen ak ruu. Léegi nag jëmm boo ko amee te amoog ruu doo dund. Waaw, boo ko amee nag te amoog ruu doo dund. Wante daal li ma la xam ne képp koo xam ne yaa ngi lijjanti kayit ak kayit yu mën a nekk, boo ma wooyee incha allah bu neexee Yàlla suñ borom dana saafara loolu. Ak kayit yu la mën a jaaxal nag, yu la mën a jaaxal foo ko mën a teg nag, buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla incha allah kayit yooyu suñ borom dana ko saafara.
Keroog damay ñëw si làmb guy gi Reug Reug, ma gis la fa. Reug Reug, Yàlla def Reug Reug daan, ma dem kër Reug Reug di ko jël interview, réaction am, ma ñëwaat fekk la kër Reug Reug. Naka la demee, sëñ Cissé?
Waa, xam nga laataa combat bi dañoo def émission, ñu wax ci analyse ci wax ci guy gi ne ko maytul Reug Reug ndax ndaw la buy dem. Te gis naa nii muy kiyee, bu ko kiyee du baax daal. Ma wax ci wax boo xam ni tamit booba dama ko gisal. Daante boo xoolee combat guy gi ak Reug Reug, Yàlla def na ni ñun Reug Reug lañ doon liggéeyal mu jëm. Wante fi mu ñàkkee làmb ji mooy bi muy jat. Bi muy jat, Reug Reug jël yetu paftan bi. Bi Reug Reug jëlee yetu paftan bi, li may wax nag, nit dëgg koy xam wala borom xam-xam dëgg moo koy xam. Bi Reug Reug jëlee yetu paftan, paftan boobu baaxul. Dafa du question da ngay dem jëli paftan yi rek, daa am yeneen yu muy àndal, am li mu xob bu muy àndal boo ko dee dagg car bi. Yooyu dama ci daan liggéey sax ci maxi, nga daan jekko ba pare def say camp, tëj say camp rab ba bal du ci dugg. Ma ñëw, ñi may seetaan nawetaan xam na ma ñëw digal la ni la demal jël nangam ak nangam jox la ko. Boo demee bàcc ko ñetti yoon wala bàcc ko juróomi yoon, boo ko defee lu fa nekk day toj. Bi guy gi jat, gis nga Reug Reug dafa daw jëli pafton bi. Bi mu koy romb la ko dóor, bi mu ko njëkkee dóor guy gi dafa mel ni ku tiit. Boo xoolee image di nga ko gis, dafa mel ni ku tiit, mu bàccaat ko guy gi ab paftan noo koy sëlmoo, paftan du suuf du ndox di. Mu jël paftan bi di jël ci suuf di ko sëlmoo. Xam nga boobu xam nañ jaaxle na. Foofu la guy gi ñàkkee victoire am. Wante làmb ji guy gi mënoon naa am ndam wax dëgg Yàlla, wante foofu nag la ñàkkee victoire. Moo tax bi arbitre sifflé mu taxaw di diglu di Reug Reug. Bu Reug Reug ñëw doon fii ba suba du ñëw, ndax xam na ni lim gis, lim gisan ak lim gis bokkutut. Du ci doole bi, du ci dara, mystiquement guy gi moo mën na làmb. Waane ñun Reug Reug lañ ci doon àndal, daanaka ñiñ ci laaj sax bari na, wante Reug Reug lañ ci doon àndal. Moo tax biñ ñëwee tamit, te man xaw ma làqatu ay yii nii tappale yi xaw ma ko. Man képp ku may liggéey rek dama lay won confiance. Reug Reug mu nekk koo xam ne ku baax la wax dëgg Yàlla.
Mu nekk koo xam ne ku am ak taalibe la, ndax wax dëgg Yàlla gis naa ci koo xam ne jar nay jàppale, ndax ndaw la te bëgg na lu baax te am na fula ci boppam. Ba ñu fekkee ci kër gi tamit gis ngeen wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam dama koy sant bu baax, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àddina ak Yàlla defal ko ko. Wante daal Modou, man maa ngi nii rek, waaw, képp koo xam ne soxla nga ma daal disponible naa ci côté yëpp daal.
Yaakaar naa ne kookoy sëñ Cissé borom Tawfekh. Je pense que ni waxtaan nañ si lu bari, waxtaan nañ tamit si kese ci côté làmb ji nga xamante ni moom moo si weesu woon. Avant làmb ji ñëwoon nañ këram daal di koy seet si, mu wax ñu si li nga xamante ni tamit bi ñu yegsee si làmb ji daal di nañ koy gis far nag Yàlla def mu am kenn kum si doon ñaanal ak yooyu noonu.
Côté guy googu, comme dama la ci wax benn secret, ndax bi ko Reug Reug daane daane woon daa damm. Xanaa xamoo ne am na xeeti secret yoo xam ne tey jii nii Modou boo doon bëreek man, am na xeet yoo xam ne am na xeeti bant yoo xam bu ma ko jëleen ba am jet yoo xam ne bu ma ko ci defee ba tiflu ko ci bant yi, loolu ñi am secret mag ñi ñoo ko am, ñi am secret làkkat yi, soose yi ak saalum saalum yi ñooy xam li may wax dëgg. Wante am na bant yoo xam ne fi ne boo ko jëlee am yoo xam ne doo ci jet daa di wo tudd sa tur, bëgg na ma ko fa nga bëgg ma damm nga damoo fa, ma tudd fa nga bëgg ma damoo fa, bu ma ko tiflee ci bant bu may damm bant bi ngay damm. Barki Serigne Saliou, bu may damm bant bi ngay def ba ci football yëpp dañ koy def. Dafaa nga gis koo xam ne tey jii nii mooy gën a dox ci maxi bi, nga bëgg kaa damm noonu nga koy dammee. Moo tax mbëreeg yëpp dañ koy def, dañ koy defante seen biir. Nga gis ñaar ñi seen baaraam yi damm ak yeneen ak yeneen yëpp, gars yi ñoo leen koy def. Kon loolu lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la. Sëñ Cissé borom Tawfekh, yaakaar naa ni moom lañ seet si woon fi nga xamante ni moom mooy këram bu nekk Ouest Foire. Sëñ Cissé, dañuy dugg rek li nga xamante ni moom mooy wàllum bayre. Bayre ñëpp soxla nañ ko. Képp koo xamante ni yaa ngi jaay wala bëgg nga sa place dox, dañuy dugg ak yow si bayre rek, après ñu daal di koy tëjee si li nga xamante ni moom mooy wàllum noot yeeg jubbale sa jëkkër ak sa jabar, wala nga bëgg nit ki mu doon sa soxna, wala nga bëgg seen diggante neex ak yooyu noonu yëpp, incha Allah rek bëgg nañ see nga leeral ñu si wala nga jox ñu si ay xam-xam yoo xamante ni nit ñi mën nañ ko dégg.
Waaw, bayre moom Modou daanaka wax nañ ko fii ba waxati ko, wante li ma lay wax moom comme li ma lay wax ci bayre rek, ma ni la kànnaar bu ëppee du tijji, bu manqué bu ëppee du kii, bu yéesee tamit du kii. Mooy wax man ni la nit ki waroo ëppal ci dara. Bayre bu ëppee ci yow rek du baax boo amul kaaraange. Boo xoolee waali gis nga bayre bi Yàlla moo ko defal bayre boobu, moo tax mu ëpp ba lum laal lu nekk day dem. Loolu mooy bayre. Bayre nag boo ko amee, boo génnee ci mbedd mi, bu dee bayre jigéen la wala muy bayre koo xam ne bayre mbooloo, boo génnee ci mbedd mi koo waxtaanal ku nekk rek dina am loo xam ne da koy jël ci yow di ko roy, di la ci toppandoo wala nangam nangam, wala loolu laal lu nekk rek nit ñi danañ ci bàyyi xel, wala loo foo jëm fu nekk rek nit ñi danañ la bàyyi xel. Mooy waral nga gis nit wax dara ñu koy TikTok wala moo boobu neex leen, yooyu yëpp day dox ci xeeti bayra. Ku yàgg sangatu bayra. Bayra nag am na yoo xam ni buñ la ko dee liggéeyal, am na yoo xam ne mën naa am 3 at door a jàpp, am yoo xam 7 at mën naa am door a jàpp, am yoo xam mën naa am 3 weer door a jàpp, am yoo xam ne mën naa am weer sax du jàpp. Ça dépend ci qualité bayre yi. Wante li ci am solo mooy des fois di ngay gis nit ko am bayre, wante day dem ba benn instant bayraam mat 7 at, mu dugg ci 7 at yi nag sanguwaatut, rempli waat ko. Léegi nag boo ko defut sa bayre day fay. Te bayre boo ko amee boo dul sangu cat, cat di la koy nëbb, làmmañi day dem ba nëbbu bayre bi, di la indi lay jafe-jafe. Moo tax boo ko amee donte day ànd ak kaaraange sax, wante boo ko amee dee sangu cat lu baree bari, saa boo xëyee dee sangu cat, ni ngay sang waxtu juróom noonu ngay sangoo chaque jour cat, ndax mooy waral cat li nëbbu ko. Te ban bayre bu ma la ko doon liggéeyal, dama la koy liggéeyal ba pare ni la sangool kaaraange pare door cee teg bayre bi, ndax kaaraange gi moo koy nëbbu, moo koy protéger ba bayre bu ñëwee nam war a mel dëgg-dëgg sax du ko mel ci ay jafe-jafe. Waaw, te loo dugg mën nga cee gën. Maanaam bayre moom am nañ ci am solo yoo xam ne buñ la ko liggéeyalee muy bayre mbooloo, incha Allah foo mën a nekk mbooloo ma danaan la safoo. Am na yoo xam ne bu dee koo xam ne day woy wala nanga, waxal naa ko man la ci singom rek laa la koy bindal, mbooloo mooy jëm mu nekk yéyee singom bi rek, loo fa wax dana safe, te koo fa xool jé séqanteeg moom dara sax dana am ci yow cofeel. Waaw, mooy bayre boo nga xam ne ci singom laa ko. Am na yoo xam ne dama la koy bindal bu dee wàllum mbër yeeg yëpp, am yoo xam béjjën lay nekk yooyu yëpp moom, yoo xam yaa koy takk, yoo xam ne moom foo mën a dem fu nekk mbooloo mi buñ toogoon ñëpp boo ne woon salaamaaleykum day mel ne yow kese yaa fa nekk. Am bayre yoo xam nag bayre njaay la, foo ko def sa place nit ñi dana ñëw, te kum neex jaay kum naqari da nga jaay incha Allah, ndax daa am loo xam moo leen di xëcc. Waaw, ne xorondom di xëyee di wuti ji, noonu ngay xëyee nit ñi di ñëw sa place bi guddi ak bëccëg. Waa rataxal diggante Modou moom mënta ñàkk ci jamono ji, ndax nee naa la sëy yaa ngi tas, te sëy yi waruñoo xool ñuy tas, ndax Yàlla daa bind sëy Ànd ak tàggalikoo, wante boo xoolee lam fonke ànd fonk ko tàggalikoo. Kon nag daanaka damay wax ni képp koo xam ne nekk nga sab sëy, rawatina jigéen ñi laa koy wax, seen goro yi sonal leen, wala seen wujj yi, wala seen njëkke yi, wala seen rakk jëkkër yi, wala seen far yeeg yooyu yëpp sonal leen, seen ak ancien far yeeg yëpp sonal leen. Problème boo ci mën a am, boo ma woo buñ ci dégg, incha Allah, sëy bu dee sëy rek te Yàlla rek moo la tax a jóg, dinaa la defal foofu nga seeyee fa. Te sa borom kër tamit bu dee bëgg na la, nga bëgg ko, ay mbokkam di la ci buntaxataal ak yooyu moo mën a ñàkk ci àddina. Ñaar ñu xool ni danoo bëggante, nañ leen bàyyi ñu sëy, nañ leen bàyyi ñu sëy. Ndax boo xoolee problème yi fiy jur yëpp, doo gis góor gi ni damay ñaan sama diggante sama jabar tas, doo gis jigéen damay ñaan sama diggante sama borom kër tas. Ay nit ñoo jóge fee di yàq ngir kii bëgguma kiyante moom ak wala seen wujj yi sëyante. Yow bu dee wujj yi aawo nga ak ñaare, kee nga dëkk fee, kee nga dëkk fee, jot a liggéeyante. Li tax sa jëkkër di la sopp, di la am ci yow cofeel, da tey ci yow, yow yaa koy liggéey, wante du ci ay gàllaaj, du ci dara. Moo tax képp koo xam ne daal bëgg nga jubale sa jëkkër, wala bëgg nga jubale sa soxna, wala bëgg nga jubale sa soxna ak sa waa kër, wala bëgg nga jubale sa soxna ak seen famille bépp, boo ma ci woo, incha Allah, bu neexee Yàlla dinaa la ci defal yoo xam yu am solo la. Am naa ci xeeti noob yoo xam ne bu ma la ko defalee, bu dee jigéen nga ko def, fu mu mën a nekk xel mi day nekk ci yow, te cofeel gu mat sëkk lay am ci yow. Bu dee góor la tamit noonu la, dinaa la defal yoo xam ne moom boo ko defee jigéen, fu mu mën a nekk xel mi dana nekk ci yow, te cofeel gu mat sëkk lay am ci yow.
Yaakaar naa ne que sëñ Cissé, parce que temps bi moo ngi ñuy xoj, bu ko defee rek ñu daal di wéyal waxtaan bi wala ñu daal di tàggoo, incha Allah. Mais nag am na combat boo xamante ne mooy waaj a ñëw, mooy diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Incha Allah, même bu gënee jege si dañ lay seet siwaat nga wax ñu si li nga xamante ni comme ni ñu ko defee woon si Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, parce que nit ñi soxla nañ ko lool lool lool.
Waaw, Modou, daanaka combat boobu sax léegi mu ñëw, wante li ma ciy wax daal askan wi muy ñoom ñaar, wax naa ci lu bare bari daal, wante li ma ci wax daal, Yàlla def na ne ñoom ñaar daal am na kuñ ci waxtaanal. Te man wax dëgg Yàlla ab jullit la, ab taalibe la, xaw mooy fen, ndax nit jaralu ma ko daal. Wante am na koo xam daal ñu ngi ci liggéey, te bu neexee Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla di ngeen gis sortie yi, di ngeen gis ni kii lañ ci àndal ak yooyu. Di ko ñaanal nag suñu borom may ko ndam bu sedd guy. Wante daal li ma ci xam noonu, bu demee ba jub si, boo ma woo, boo bu ñëwaatee, incha Allah dinaa def émission wax la ci loo xam ne moom lin xam ak lin ci suñ borom di may. Ndax nee naa la Yàlla daa féer ci nguuram gi, Yàlla daa mat palaasam, Yàlla kenn du ko jiitu, moom moo lay jiital ba pare topp sa ginnaaw, nga topp ci ginnaaw, moom moo lay jiital. Kon nag daanaka damay wax ni man ab jullit la, ab taalibe la, ñaani jullit laay ñaan, fiti suma xarumu, ñaani jullit laay ñaan. Lu may def lu nekk Yàlla laa ciy jiital, ndax sama wax jéeg yow bu neexutoon Yàlla sax du egg. Kon nag xañ na loolu mooy kenn suñ borom rek moo tax suñ borom di ma dimbali, di ma suturaal. Loolu daal ak sant la, wante daal li ma la mën a xamal daal, suñ borom daa fiir ci nguuram gi ba fiiraange googu ma xam nag moo tax daanaka par point laa koy teg, lépp di ko teg ci yëfi suñ borom rek, waaw.
Mbokk mi, yaakaar naa ni comme émission bi temps bi jeex na, sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Xanaa di santaat askan wi bu baax a baax a baax, ndax kenn ki la bëgg rek rey na sa fukki noon, ndax appel yeeg yépp, Instagram beeg fépp, ndeysaan ñoo ngi ciy gis seeni message ak yépp, te mënuñu leen a fay. Yéen sans yéen ñun duñ dem, wante ñun sans yéen du leen dem, ndax ku nekk daa yor sa njariñu moroom. Njariñ loolu ku nekk yoronte nag moo tax chaque jour day rafet. Wante man moom képp koo xam ne woo nga ma dinaa la wuy, ku ma kii wutam maa ngi jéglu baax ci appel bu ma paree dama lay woowaat. Wante maa ngi ñaan Yàlla jàmm sax fi ba abadan, di ñaan Yàlla tamit jàmm sax fi ba abadan, di ñaan Yàlla jàmm sax fi ba abadan. Noonu la ñuy def nag, di sant waa Yëmbal gépp nga xam ne moom laa am di sama baas. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di wax ni tamit Yëmbal war nañ kaa gën a ràññee bu baax a baax a baax a baax, ndax Yëmbal dafa nekk foo xam ne war naa mën a màgg daal, soppeeku bu baax a baax daal, ndax ay kilifa fa dëkk, ay nit ñu baax ñoo fa dëkk, te ña nga xam ne tey ji nekk na fa war ñuy xaar état bi, donte état bi kii war ñu koy xaar sax pour defar Yëmbal ak leneen ak leneen daal, Yëmbal mën a changé bu baax a baax, ndax nekk na foo xam daal gox bu neex la, te tamit gox boo xam ay kilifa kese fa dëkk. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax jàmm, di ñaanal àddina sépp jàmm. Noonu lañ def di ko tëjee ci Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, Mbàkke Bàlla. Di ñaanal tarixe yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayaan, Ñaseen, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Di ñaanal site bi nga xam ne mooy Actubuzz, Yàlla def ko ñu koy dégg fépp, mu nekk ay site dem ba suñ borom def ko mu nekk télé ci barke Seydina Muhammad, mu raw ñëpp te dana raw ñëpp.
Kum neex ak kum naqar yëpp, Actubuzz da nga ko dégg. Waaleykum salaam wa rahmatullah.